Waa Thiandoum, yokkal ma jaale, yokkal ma jaale. Tissu yaa ngi nii.
Waaw, fii la jéeg ñi ni solo.
Fii mooy Góor Yombul Tissu.
Fii mooy bitiku Serigne Babacar Sy, Góor Yombul Tissu. Fii la jéeg ñi ni solo. Jéeg bu bëgg a sañse fii ci Géejawaay, fii Góor Yombul a ngi nii. Waaw, ku bëgg a sañse rek, jasneer am na, tisi sañse yaa ngi fii. Ku bëgg filaafil am na, am nañu ay val brodé. Fii lu fi waay bëgg rek yaay bañ.
Mu mel ne fii gars yi bu ñu fi ñëwee ndimbal njaboot la.
Bàyyi defal Yàlla la, amul werante.
Mais Góor Yombul mu mel ne entreprise la.
Waaw, entreprise bi yaatu na, ay junni place la fi. Te Sénégal bu ñu amoon junni ñu mel ni Góor Yombul rek, kon chômage jeex na ci réew mi. Ndax ku baax la Góor Yombul, nit ku yiw la, taalibe Serigne Babacar Sy la, borom xol bu nice la. Xolal wàccee na boppam, suufel na boppam, ñëpp la yéene jàmm nag.
Mais événement bi ak clients yi, fu ngeen toll?
Waaw, nice, alhamdulilah, sant Yàlla quoi. Événement bi moom sant Yàlla bu baax, ndax clients yi génn nañ, macha Allah. Waaw, génn nañ nice, macha Allah. Waaw, mais fu mu toll nii moom rythme dafa xaw a wàññeeku.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan.
Jox ma yóbbaale sama soxna si.
Yow loo bëgg rek Yàlla nay jàmm yow. Waaw.
Tànn ma bu rafet.
Amul benn problème. Nañ ko def.
Bëgg naa ci yow.
Amal jàmm gaynde, jaajëf.
Thiandoum, noonu la demee woon ci clients yi nii. Marché bees mi ngi nii, ñu waxtaan ak gars yi. Gane, bëgg naa la.
Jaar nañ la.
Yaa ngi reere, xaalis bi daa ñëw xanaa.
Xaalis bi ñu ngi sant Yàlla de. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ngeen toll ak client yi?
Ah, client yi ñu ngi ñëw de. Ñu ngi leen di gérer tamit. Bàyyi laa jëlal.
Affaire mi ngi yomb si ñoom.
Mi ngi yomb si ñoom, ñu ngi koy yombal. Waaw, fii mooy boutique sëñ Babacar Sy.
Sëñ Babacar Sy.
Waaw, boutique Góor Yombul.
Ndeysaan.
Lu waay am rek da ngay am tisi.
Mais Góor Yombul, ana Góor Yombul borom entreprise bi?
Waaw, Góor Yombul nag moom mu ngi fi moom. Liggéey bi nag moo koy tënk quoi. Moom du toog nag. Waaw, moom du day dóor waar quoi. Waaw, dóor waar la ko ñëpp xamee nag.
Macha Allah.
Billaahi.
Bëgg naa ci yow.
Wóor na Yàlla.
Thiandoum, noonu la demee, ñu dugg ci biir. Waxtaan ak gars yi, nee nañ Baye Malick mi ci biir. Salaamaaleykum. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ñu fekk la fii ngay jënd tissu, affaire yi fu mu toll?
Ah, macha, mënu maa wax nag, dimbali ma rek, mënu maa wax. Yëgal leen ma ko rek ba beneen yoon. Waaw.
Mais tissu yi yomb na wala yomb?
Waaw, yomb na moom, macha Allah.
Góor Yombul la, sañu la bañ a yomb. Ah, jàmbaar ba yéen.
Màggal naa la.
Yaa ngi jaay client yi, affaire yi fu mu toll?
Yomb, rafet, jekk. Waaw. Ba pare di wax ak ñoom wax ju rafet nag. Waaw, fii lay xew si Góor Yombul. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu fekk la fi nga jënd si borode. Tey borode bi ñaata nga ko jënd?
15 000 lañ ma ko jaayee.
15 000 seer na wala yomb na?
Ah, yomb na de, parce que 7 mètres la. Waaw.
7 mètres yi loo ko doon jëndee avant?
Avant, xam nga yeneen bitig moom instant bi 7 mètres yi sax ñu ngi koy jaayee ay 18 000. Yooyu yëpp ñu ngi ko koy jaay fii ci biti. Waaw, dëgg Yàlla bi sëñ Babacar moom xéewal kase la. Waaw.
Kon bitigu Góor Yombul bi lépp yomb na.
Lépp yomb na, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, ñu ngi fi jënd tiis yu rafet, yu sañse, yu yomb, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mel na tissu daal yomb na, mais ñaw a seer.
Ñaw a seer moom, wax dëgg Yàlla, ñaw yi moom doy na waar. Da ngay jënd tiis yi 15 000, nga dem ñu fayu la ñaw lu ko ëpp, wax dëgg Yàlla metti na. Ñaw yi seer na lool. Sant Yàlla.
Jaajëf, kontaan naa. Jàmbaar, naka mu?
Sant Yàlla wér.
Tey ñu fekk la fii bitigu Góor Yombul, naka ngeen di dundee ak clients yi ci wanteer?
Ah, di waxtaan ak ñoom rek, yaa ma gën xam, ba jaay leen bagage ci njëggu yomb rek. Waaw, borode 1000 francs lañ koy jaay, couleur boo bëgg rek nga jaay.
Borode 1000 francs yomb na de.
Gis nga de. Dañuy wàññil clients yi, jàppale leen ci tabaski gi rek, yaa ma gën a xam. Waaw.
Clients yi ngi ñëw wel-wel.
Waaw, ñu ngi ñëw moom, dañuy fees dell fii ba yow sax da ngay mujj doo xam nooy jaay clients yi. Di leen jàppale, yaa ma gën a xam. Taw feex.
Jàmbaar, bëgg naa la.
Siyaar naa la, frère.
Sa verre yi bu la buusira fekkee fii nga am lépp dëgg.
Waaye bañal loolu gaan, damaa ragal loolu. Bilaay, ragal ma loolu.
Mais clients yi nee nañ tissu yomb na, mais ñaw moo seer.
Ah, mais mercerie yi ñoo ñu bëgg a gaañ. Ak Serigne Bamba. Waaw, est bi lépp a yokk, lépp a yokk. Barki Yàlla, popeline yeeg, gonflant yeeg, renfort yeeg, wëñ yi sax dañoo yokk. Bilaay, lépp a yokk es bi nii.
Mais wëñ xanaa du yokk ba romb 10 dërëm?
Non, wëñ am na ñu koy jaayee 100 francs es bi. Waaw, am na ñu koy jaayee 100 francs de.
Mais yéen daa mel li dal jaay ko xarit tamit moo leen dal, parce que ñoom dañuy bëgg a tirer li ñuy def ci xont bi, dañ koy tirer ci prix bi. Mais yéen tamit li ngeen di jënd ci li nga xamante ne mooy mercerie yi, dañ koy bëgg a tirer ci ñaw yi, day metti ci client yi.
Ah waaw, mais mercerie yi ñoo ñuy gaañ rek, moo waral loolu yëpp. Bilaay.
Mais client yi ñu ngi ñëw.
Client yi ñu ngi ñëw moom. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Mais est-ce que am na ñoo xam ne du metti ci ñoom, di ngeen ci teg loxo?
Ankay, du ñàkk nit ñëw wax la ne la lii ak lii ak lii, nga jàpp ci, xam ne àdduna amul solo.
Mooy loolu noonu.
Mais tailleur yi damay gis événement am na ñoom dañuy teel a fanaan un mois, ñooñu xanaa ñu ëpp xaalis si xarnu bi.
Non, demeewul noonu sax. Peut-être dañuy bañ ku leen yeb rek ak bëgg a pareel ñëw jàmbur yëpp mooy waral loolu noonu. Xam nga am na ñoo xam dañuy ay bañkat lañ quoi, dañuy bëgg pare comme yére jàmbur yi, mooy loolu noonu moo tax.
Yéenay fanaan?
Waaw, ñu ngi fanaan moom. Waaw, ñu ngi fanaan.
Xaalis bi dégg naa yéen a ko.
Ah waaw, ñu ngi sant de.
Yéen ak borom xar yi.
Bàyyil tooñ waaye ñu ngi sant de. Bilaay.
Bëgg naa ci yow.
Ok, jaay waay frère.
Yéen a bëgg naa.
Looloo bëggee maam.
Yow heure bi ngeen nekk.
Waaw, gis nga. Heure bi de laa koy defee.
Lu waral lool?
Parce que heure bi laa yeew. Waaw.
Mais ñu waxtaan foofu tey, tailleur mi nga xam ne day fanaan tëdd 5 heures du matin. Yow dèjà yaa ngi yeewu une heure. Loolu du pertement?
Non, loolu pertement la si ay ñoo xamante ne maanaam si l'autre côté quoi, si ñoo xamante ne maanaam mënuñu guddi, ndax maanaam liggéey téer nekkul ay ñaw kese, maanaam nga yor ko rek da ngay war a fanaan wala da ngay war a dee liggéey. Système de liggéey ñii am na ñoo xam guddi gi nañ am, am na ñoo xam bëccëg bi nañ am, c'est ça. Mais bu nekkee ñun à cadre moo côté loolu noonu daa ni nga koy defee noo xam day yomb si ñun, ndax loolu yàgg nañ koo def. Mais bu nekkee bëccëg bi doo mën a liggéey, ndax téer yi am na ñoo xam da nga leen ñaawal ba pare, clients yi ñii naan wàññil ma fii, yokkal ma fii. Journée boo si liggéey ñaari ay ñetti ñaw, ñaari ñaw si lay yem. Mais bu nekkee guddi gi da nga mën a am benn long temps boo xamante ne doo gis client, doo gis dara, da ngay mën a profité ñëw la ngay ñëw yëpp, bëccëg bi nga noppaleeku ko. Looloo waral ñu am ñu système de liggéey.
Balaa ngay toogaat ci machine instant bi presque 2 heures rek.
Non, nekkul loolu de, mais suñu courant moo xaw a coupé nii nag. Waaw, loolu waral ñu xaw a def benn pause bu ndaw nii.
Courant bi coupé ak événement bi tey, loo ci wax?
Courant coupé ak événement bi tamit ak courant bi seer bi yëpp war nañ see wax na tamit téer dafa metti en même temps si benn côté boo xamante ne maanaam mercerie yi seer na, lépp seer na ak courant bi yeeg yëpp. Client bi nag du comprendre, boo ñëwee di ko wax prix day teg ne mooy loolu noonu, da nga koy nax ak yooyu noonu. Looloo waral ñaan te kii dafa seer, ñëwee ak yooyu. Ñëw yi seerul de, frais yi ñoo seer.
Gantiir yi ñoo seer.
Gantiir ak frais yi ak yu mujjee génn yi, loolu la waral lépp day seer. Bu ko defee nag client bi da ngay gis koo xamante ne sa meilleur client boo xamante ne yow boo calculé bagage yi nga si war a jënd yëpp, yow amaana boo ko waxee sax day jàpp ne mooy loolu noonu, te fekk ne ñaw bi moo ko laaj. Qualité jar na lu ne. Man daal man dépendre ma si ay prix daal, nit ki doo mën di joxe ah te amoo li nga bëgg moo ak zéro am. Noonu la demee nag.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Non, naas.
Soxna si, nuyu naa.
Maa lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Tey ñu fekk la fii ci marché bi, tey ngay jaay prix. Tey clients yi foo toll ak ñoom, jigéen ñi nga xam ne ñoom dañ koy yittewoo?
Instant bi ñu ngi nii sonn ba bëgg a dee, dara doxut. Barki yonent bi, dara doxut.
Mais lii ay cheveux la wala?
Am nañ ay cheveux, am nañ simple bi, am nañ lépp. Cheveux yaa ngi nii, simple baa ngi nii. Cheveux yaa ngi nii, simple baa ngi nii. Heure bi daan na fekk ñu gis suñu bopp, waaye tey moom gisuñu dara. Ñoo ngi nii, wóor na Yàlla, lu toll ni événement munoo xëy sa wàccaale sa 25 000, dara doxut.
Gis nga xaalis moomu.
Ah, nduru na lool la de, xam nduru na ni xaalis amul si dëkk bi da, ndax heure bi daan na fekk événement tabaski ñiy gis suñu bopp, waaye tey moom gisuñu dara.
Client yi dañuy ñëw rek wax dem.
Client yi dañuy ñëw léegi-léegi, gis nga client bi daa waxaale dem ba ma dem ba koy jox, mu ne ma bàyyi ko. Mu ne ma bàyyi ko, damay laajte naa ñëwaat. Client yi sax bëgg nañoo jënd, waaye ñoom it dañoo yorul.
Kontaan naa ci.
Wallaay, maa lay fay bu baax a baax. Waaw koy.
Daa seer kay, kii mi jaay daa seer. Lu seer rek lay jaay.
Dafa seer de.
Seerul de.
Daal yi moom dafa seer.
Dëkk bi dafa li ngay wax ni laa bëgg nga wax ko fii.
Dëkk bi dafa metti.
Yaa booy.
Dëkk bi dafa metti.
Daal yi fu mu toll?
Man maa ngi soog a egg si de, waxaguma prix moo tax.
Ah, waxagula prix.
Déedéet.
Mais ki ñu fekk neen daa seer.
Ah, kon dafa seer. Ñaata lay daal yi di jar?
Ah, dafa seer te dëkk bi moom dafa metti moom. Dëkk bi metti na lool te dafa seer, lépp a seer, dara yombul. Metti na torop, ñëpp sonn nañ. Waaw, am na borom kër yoo xam ba ci yow mi sax xam naa ko def si nga bokk xar sax sa mbiru. Waaw, yëpp a seer.
Macha Allah.
Voilà.
Grand, client yi nee nañ daal yi daa seer.
Non, daal di seerul de, daal di seerul. Jàpp nañ si bu baax de. Parce que xam nañ dëkk bi amul xaalis quoi. Ins bi moom jàpp nañ si bu baax moom, mooy loolu. Parce que instant si crise lañ jóge ak xew li fi joroon a xew, affaire yooyu quoi, moo tax mooy loolu. Mais en plus tamit Sénégal tamit lépp importé la quoi, loolu moo tax dara yomb fi quoi, noonu la demee quoi.
Mais client yi is newul affaire événement bi fi mu toll la ak crise bi moo tax ngeen jéem a yokk affaire.
Non, ñun parce que ñun jàpp nañ si, parce que ñoom li ñu xalaat mooy affaire xale yeeg ak bagage yeeg affaire yooyu quoi, ak xar yeeg yooyu moom moo def pression quoi. Mais ñun moom jàpp nañ ci quoi, daal yi moom jàpp nañ ci bu baax parce que moom teguñu si lu bari quoi.
Mais tolluwaayu réew mi en tant que jeune, yow loo ci?
Waaw, moom dëkk moom métti na, dëkk métti na, amul liggéey. En plus que sooy xool Commerce bi si la ñëpp basé wu quoi, parce que jeunes yi soo ko même ambulant yi, ku nekk lay jël dara pour jaay quoi, parce que dëkk bi amul liggéey. En plus entreprise dafay manqué quoi. Mais su doon loolu xëy na dina gën a neex quoi. État bi jàppal côté bu entreprise bi quoi, parce que moom moo gën a li tax dëkk bi gën a métti moom si la quoi. Mooy loolu. Ok, ñaa far. Ok.
Ay xale lañ di daan seen doole. Gis nga leen, naaj bi day tàng jër, ñu yor lii di ambulant. Moo tax ku jëndul war nga leen yërëm, ndax ñuy def lii nekk ay jeunes mënoon a def ji leneen, di ñëw di liggéey di daan seen doole. Jàmbaar, bëgg naa la.
Waaw, bëgg nañ la, ñu lay fay.
Tey ñu fekk la fii ngay ambulant ci naaj bu tàng bi, affaire bi mi ngi dox wala?
Waaw, ñu ngi dox ndànk-ndànk rek. Waaye jigéen ñi nag waxaal rek lañ man, ñu waxaal te duñ jënd. Surtout pël yi nag. Waaw.
Yaa ngi tooñ pël yi, xanaa say kal lañ.
Pël yi nag day ñëw jaxase bagage ba mu dañuy jaxase bagage ba mu jaxasoo te duñ jënd dara. Waaw.
Mais instant bi ak événement bi, affaire yi yomb na wala yomb?
Waaw, affaire yi moom yombul moom. Bagage bi seer na, lépp seer na instant yi. Waaw.
Mais xel mi ngi dal.
Waaw, xel mi ngi dal, mi ngi dalaguma instant yi. Waaw, mi ngi dalaguma.
Xar am na wala?
Non, xar moom amagul moom.
Amagul.
Amagul xar de. Waaw, amaguñ xar moom.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Waaw, ok, baax na, waaw, jàmbaar. Ok, waaw.
Benn benn rek. Waaw.
Mais instant bi booy jigéen ñi ñoom nee nañ instant bi dëkk bi daa metti. Instant bi xotti yére tissu daa seer, ñaw dafa seer.
Waaw. Loolu dëgg la, mais tamit bagage yi instant yi lépp a yokk.
Ah, même make-up.
Make-up bi waaw, lépp a yokk.
Make-up xaw ma kii nu mu tudd. Ongle yeeg yëpp.
Ongle yeeg cils yeeg make-up yeeg tatouage bi lépp a yokk. Waaw. Instant yi moom dëkk bi daa métti. Waaw.
Li ngay def nii mooy lan?
Lii faux cils, instant yi faux cils laay def. Su ma paree make-up, paree pose ongle, mu jeex. Waaw.
Mi ngi dox, mi ngi dox.
Waaw, mi ngi taxale rek, mi ngi sant Yàlla moom. Waaw.
Macha Allah, kontaan naa ci.
Ok, yow nice.
Ñoo ngi sant alhamdulilah.
Def nii moom moo tudd na?
Lii mooy sil. Sil laay def nii.
Sil ngay def.
Waaw.
Affaire bi mu toll, client yi ñu ngi ñëw wala?
Waaw, ñu ngi sant, mu ngi ñëw tuuti tuuti rek. Waaw.
Mais ñëwaguñ bu baax.
Non, ñëwaguñ, événement bi jege seegul moo tax. Waaw.
Maa yéen boo xoolee si ñu yokk seen loxo.
Non. Fii kay ku fi ñëw ay prix abordable. Waaw, macha Allah. Waaw.
Fii mooy fan?
Fii mooy Omar Wali.
Omar Wali.
Waaw.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Ñoo la gën a kontaan. Merci beaucoup.
Seen wërsëg. Noonu la demee nag.
Mais gars yi fu ñuy daw, caare la ñuy daw wala?
Caare la ñuy daw. Waaw, jël seen wërsëg si client yi. Xalaat ñaax. Waaw, bilaay.
Waaw, kaar yi si paas bi maanaam. Paas bi 30 la.
Gars yi dañ ko yokk léegi.
Gars yi dañ ko mës a yokk ba depuis corona ba tey lañ ko yokk. Waaw.
Mel ne lépp a yokk.
Waaw, lépp a yokku kay instant nii ñu ñoo ngi bëgg a dee, ripaas yeeg lépp a yokku.
Xar am na.
Xar amul, dara amul. Dëkk bi nag amuñu jàmm. La moo tax amuñu jàmm rek, Macky Sall moo ñu ko xañ. Jàmm rek lañ bëgg. Leneen lu dul jàmm bëgguñu ko. Loolu kese lañ bëgg. Barki borom daaru. Dina yàgg.
Dina bëgg naa la.
Waaw, lépp jàmm kay.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Tey ñu fekk la fii nga taxaw. Tey problème bi lan la, xar daa amagul wala?
Waaw, xar nag amaguñ ko quoi. Xar moom amaguñ ko ndax gisaguñu xar. Instant moom ñun la ñu état bi ñoo ñu war a jàppale ñu am xar, mais gisaguñu xar boobu ba léegi. Waaw. Am na ñu am xar sax, mais dañ koo ragal a génne ndax seen problème yi nii. Waaw.
Mais ku teelul jënd, est-ce que dina la arranger?
Waaw, instant yi nii. Mais xaalis bi moo amagul, mais foog ñu xaar. Gars yi coggal gi la ñuy xaar de. Waaw, te gisaguñu coggal gi. Waaw.
Mais coggal gi am na ñu ne wóorul mu ñëw.
Waaw, dafa wóorul te mais nag lu ñuy def? Ñun yéen la ñuy bàyyi yéen comme yéenay suñuy kii ngeen jàppale ñu si.
Macha Allah.
Waaw, yéen boo leen si jàppalee ñun dinañ mën a maanaam dinañ mën a am xar.
Sa xalaat ci tolluwaay réew mi.
Sama xalaat tolluwaay réew mi daa metti. Waaw, problème yi rëy na. Comprendre nga? Sa waay nañu dimbali bàyyil ñu sa waay mu nekk si jàmm.
Mooy sa waay?
Sonko mu nekk si jàmm. Comprendre nga? Bu nekkee si jàmm, dëkk bi nekk si jàmm. Comprendre nga? Ndax ñun Sonko la ñu wax. Sonko moo fi ne. Yes. Yaa ngi dégg? Moom nañu jàppale, moom day dem, na dem bàyyi Sonko mu gérer.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, moom day dem. Mais kontaan nañ si yow de.
Jaajëf.
Yàlla nga am jàmm ah.
Jaajëf.
Sëñ Fallou rek.
Lépp jàmm.
Sant alhamdulilah.
Téléphone yi fu mu toll, gars yi ñuy réparé ñu ngi ñëw wala?
Ñu ngi ñëw, mais ñëwuñu ñëw carrément quoi, ndax événement bu daan ñëw da ngay gis gars yi di defarlu seen téléphone yi tout le temps di préparer julli, mais xaalis amul. Xaalis amul. Li ko waral mooy ñëpp a tiit instant bi, kenn xelam dalul. Waaw, képp koo xamante ne nii tey bëgg nga def dara sax da ngay tiit, da ngay yaakaar ne soo defee dara, comprendre nga, waaw, daral ñëw. Waaw, te loolu day xaw a métti ci réew mi quoi. Ñun ñii sax di liggéey suñu xel dalul. Manifestation yi bu amee wala dara bu amee, ñun ñëpp dañuy daw suñu kër yi, suñu bagage yi ak suñu téléphone yi yëpp la ñuy rawale kër ga. Waaw, ndax rafetul quoi, période événement mu ngi nii, soxla yi, soxna yi ñëpp soxla, mais pour ñu mën a Am comme buñ mën a jox sunu borom, sunu waa kër yi sax day xaw a jafe daal. Waaw, day métti daal. Waaw, ñoo ko bokk.
Macha Allah, noonu la demee. Comme ni ñu ko defee ak yéen reportage ba léegi ñu ngi ci. Tey ñu ñëw fii nga xam ne mooy bërëbu Jaxate Couture, ñu fekk ko fi bëgg a waxtaan ak moom comme ni ñu waxtaanee gars yi ci ñaw yi. Khalil Couture, siyaar naa la.
Doolu siyaar bu wér, sëñ Fallou Baye Fall bi.
Ci loolu ne.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant wér wey di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen liggéey. Gars yi, seen téléspectateurs yëpp ñu ngi koy rafetlu parce que ñu ngi leen di suivre ndax li ngeen def am na njëriñ bu baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah, ñu def reportage ba egsi fii, ñu ñëw tey place yi nga xam ne mooy Khalil Couture. Tey ñu ñi ñu jot a laaj muy client yi ak borom tissu yi, nee nañ ñaw yi dafa seer te tissu yi daa yomb.
Waaw, boo gisee li ko waral nag du dara, parce que boo xoolee dund gi dafa seer, place yi dafa seer, courant bi dafa yokk léegi. Et puis tamit li ngay jënd ci li jëm ci ñaw yi tamit dafa seer, mooy bagage yi tax nga mën a ñaw ñaw bu normal dafa seer. Kon nag dund gi bu seeree, luyaas yi seer, courant bi seer, il fallait que tamit li ñuy liggéey tamit mu daal di seer.
Mais yéen, su ma leen dégloo, yéen ak borom xar yi yéen a bokk kàddu, parce que ñoom tamit nee nañ ration bi dafa seer. Mais est-ce que loolu bu ñu ko bëggee rappelé wu ci client yi du metti ci ñoom?
Waaw, xam nga réew mi fi mu toll mooy nit ñi bàyyi xel ni dund fu mu seeree ak dëkkuwaay yi lépp, jumtukaay yoo xamante ni mënul ñàkk ci doomu aadama, bu seeree rek leneen jumtukaay yooyu ji mën di jëli tamit day cher, mënut a yomb. Ça dépend ci dund geeg yooyu ak luyaas yeeg courant beeg yooyu, waaw.
Macha Allah, tolluwaay réew mi, am nga xar ma?
Non, amaguma xar nag, mais bëgg naa ko.
Xar dégg naa seer na.
Ah, trop trop trop, mais nag sant Yàlla quoi, sant Yàlla. Waaw, ni Yàlla tudd ni dinañ ko am moom, dinañ ko am moom bu soobee Yàlla, waaw.
Macha Allah, Khalil Couture tey ban message lay lancé jeunesse bi, ban message lay lancé population bi?
Waaw, message may lancé, kenn ku ci nekk concentré wu ci sa bopp. Ñi amul métier ñu jàngi métier, ñi amul liggéey ñu fexe bay am liggéey, te xam ni état mënut a créer maanaam ay employé, mais mën na fexe ba Sénégalais yi di gis seen bopp ci réew mi, ci kaw mu wàññi dund gi ak taxi yeeg lépp yomb. Bu lépp yombee rek, ku liggéey di nga mën a am loo fajee sa soxla. Voilà, loolu la daal.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Jërëjëf sëñ Fallou, maa ngi lay bëgg wér di sant seen People TV, mi ngi liggéey liggéey bi am solo. Macha Allah, réew mi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ok, jërëjëf, tey nag ma bett nag. Ok, jaajëf sëñ Fallou, ok.
Macha Allah, noonu la demee. Ah mbokki ami internet sunu People TV, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane, di leen wax ni loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne moo xew ci réew mi ak situation réew mi, li nga xam ne moom mooy actualité, ndax sunu People TV saa su ne day dox ci li nga xam ne moom mooy actualité. Gis ngeen nu mu demee, liñ leen wan ci reportage bi noonu, loolu lañ leen jëlali woon. Jëlali nañ leen jaaykatu xar yi, jaaykatu tissu yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy def make-up sax jëlali nañ leen ko, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy téyeer yi, parce que réew mi moo toll foofu. Ñi nga xam ne ñooy borom kër yi amaguñu xar, laaj nañ leen, nee nañ xar seer na. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay xar, ñoom it laaj nañ leen, nee nañ dund gi moo seer te wóorul ba xam xar dina ñëw du ñëw, moo tax ñoom ñu téye seen xar yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi tamit, ñoom it ñuy kalkin ndax xar dina gën a yomb ci kanam wala instant bi lay gën a yomb. Mais daal lu ci mun di am daal, ñu xam ne lépp rek nañ ko teg ci li nga xam ne moom mooy yoon. Ñi war a am am, ñi nga xamante ni si tamit li tolloog seen doole ñu génne ko jënd loolu. Kon noonu la demee woon, ñu àndoon ak Thiandoum moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee di ko kontaanee, di béggee nag DJ Yves bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay béggee di la kontaanee bu baax a baax a baax. Jaajëf gars yi, bégg nañ ci yéen.